Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Ñoo ngi delloo ziar nag tey.
Ça va, maa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu.
Maa ngi Sen TV direct ah.
Yaa ngi en direct, waaw.
Waaw, man dafa am lu ma bëgg confirmer lu ndaw.
Waaw.
Gis nga jigéen. Dafa ne loo xam ne da nga koy suturaal rek. Di ànd ak moom di muñ rek. Di ànd ak moom ngor ak dignité. Mais tey loo ko defal ci lu baax, da koy def ci poos bu dët bënn. Loo lu mu la xamal ci lu bon, def ko ci poos bu baax bi.
Oh.
Ñu doon wax lu am solo Waaye ama am solo, boo mënee duggaat waaye sëñ bi, balaa suñu temps bi di jeex.
Lu am solo. Boo mënee duggaat. Ibu Ndim nag moom soppey émission bi la.
Ibu Ndim menn. Ah, Ibu sama rakk,
Ibu daf ñuy Walaay daf ñuy seetaan.
Man mii daf ma koy wax. Njaga, xam nga lu garaaw, mantu?
Ibu, jaajëf waaye Ibu, ñu ngi lay jaajëfal bu wér.
Mantu, xam nga lu garaaw? Njaga daf may wax mu sax benn wax bu am solo. Buñ lay xaar pour nga tontu, ñàkk tontooy rey ña la doon xaar pour nga tontu.
Walaay dëgg la, mooy dëgg.
Démb rek waxaat na ma ko.
Walaay dëgg la.
Nit ñi buñ lay xaar pour nga tontu ci mbir, nga ñàkk cee tontu, Njaga, day mel ni luy nëb ci seen biir yi. Yow yaay seen feebar. Gis nga waa ji, ndaw si bi muy def commerce, def retour ñëw si kër gi rek, dafa fekk jëkkër ji ak beneen jigéen. Mais dafa ne baal leen ma, xëccaat buntu bi nànk, jël siège toog ci buntu néeg bi. Ndaw si génn daw. Jëkkër ji moom mu ngi ci biir néeg bi rek toog toog toog, parce que mu ngi bëgg a dee ndax ndaw see yor kër gi. Ndaw si dugg nànk nuyu ko, nijaay yaa ngi toog, mbaa yaa ngi ci jàmm, tàngalal naa la ndox ba pare. Ni ko nag wax ji moom bu mu sori, man maay def erreur parce que man maay defi commerce. Bu ma toogoon sawet xëy na sa xel beneen jigéen du ci ne, mais comme man maay def commerce ay 3 mois 4 mois du ñàkk beneen jigéen ne sa xel, waaye jàngee naa ci àdduna. Bul xoola bu coow li siiwee yaa ko siiwal, wax ma loo bëgg a reere, jëkkër ji xam. Mu sotti ko ndox ni ko da ngay jug toog, faaw nga jug toog.
Incha allah.
Dara
Waaw waaw.
Ah, da ngay jug toog.
nag, dara ci àdduna justifié wul infidélité, dara.
Dara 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 dara.
Dara. Bu dee toppatoo wuñ ne daal, utal keneen
Xam
Waaye da ko
ku la mën toppatoo ci
mu jeex.
waaw wala
wet ga. Dara justifié wul infidélité.
Mu waa
Bu
mantu.
yombul yombul
benn jigéen jàpp ne moom mooy responsable ci infidélité jëkkëram.
yombul yombul.
Mantu.
Ba doon du moment où l'islam may na ñu jël ba ñeent faar, boo fi infidèle yow la neex. Wala
Bilaay dëgg la. Mantu mantu mantu, nit ñi bëgg yi fi jàmbur.
na xalal na dagan.
Nit ñi
Ñoo bëgg yi fi jàmbur.
ak kumpa.
Gis nga yi fi jàmbur moo leen neex. Gis nga li nga am. Ma jox ko exemple ci politiciens yi. Seen militants yi leen gëm faale wuñu leen.
Faale wuñ leen, dëgg la,
Waaw.
dëgg la, dëgg la.
Politicien militant bi ko gën a gëm lekkul ci moom dara.
Ña fàqee fee ñëw. Jël téléphone.
Ki mu jotagul mooy problème am.
Allo?
Billaahi di ko seet
Voilà.
Allo?
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Wàññil télévision bi sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi leen di doole jaar bu baax.
Ça va?
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Oui. Maa ngi leen di jaar bu baax a baax.
Wàññil télé bi sëñ bi.
Mbaa yéen ngi am tawfeex rek.
Alhamdulilah.
Ah, man dama leen di seetaan chaque jour. Maa ngi doog a woote nii ci télé.
Waaw.
Waaw, seen émission bi moom kontaan naa ci trop.
Jaajëf, merci beaucoup.
Kontaan naa ci trop.
Jaajëf, merci beaucoup.
Waaye li may conseillé jigéen ñi, dama bëgg ñu muñ.
Waaw. Ñu muñ, waaw waaw.
Ndax jigéen mooy jur.
Waaw.
Góor jurul.
Waaw waaw.
Fii ku fi bëgg am lu baax, da ngay muñ.
Waaw, nangu naa.
Ñi ñuy wax ni yépp amul benn solo, nañ muñ rek. Jigéen mooy jur. Góor jurul de. Man de damay digal jigéen ñi.
Ndeysaan.
Man de jigéen buy sëy am jëkkër bu bon, barki Sëriñ Tuubaa, boo muñee di nga jur ku baax.
Ndeysaan.
Lu métti métti rek muñal rek.
Muñ, ndeysaan.
Muñal rek. Yéen nag maa ngi jàkkaar ak yéen ñu baax nga, surtout Njaga moomu, suma mag Njaga la tudd, maa ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jërëjëf jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaanal aussi, di ñaanal sama mbokk boobu noonu.
Ndeysaan.
Amiin yaa rabbal
Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Waaye daal li mu mënti wax rek, lii ku fi nekk boo ko waxee doo dem.
Ndeysaan.
aalamiin.
Li fi ne képp ku ko wax doo dem.
Dëgg lay déet.
Ñoom ñii fi ngeen nar a nekk wax ba àdduna tukki du sottee.
Wallahi wallahi.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Waaye nag li ma leen di ñaan pour ngeen wax nit ñi mën a dégg.
Tabaarakallah.
Oh, yow ku baax nga, xam naa ne yow moom di nga sëyloo say rakk yu jigéen.
Walaay.
Dafa am Njaga, yonent bi mu defee dernier ajam taxawu jabalo Arafa, dafa ni inna li nisaikum alaykum xaq fattaqullaha fi nisaikum wastawsu bihinna xayran. Inna li nisaikum alaykum xaq, yonent bi nee na war na ci seen ay jigéen ngeen def ci ñoom àq. Fattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla, fi nisaikum, ci seen ay jigéen mooy seen ay soxna, wastawsu, ngeen di dénkante, bihinna, ak ñoom, xayran, lu baax. Xanaa xamoo bari na góor Njaga buntu bu mu fëgg mu tëju, fekk àqi soxnaa ma ko jàpp.
Walaay dëgg la.
Bari na ci.
Bari na ci.
Bari na góor Góor
Bari
Bari na
buy
na ci.
kilifa yu dem ba nekk mag, kenn wormaalu leen, kenn faalewu leen,
daw suba ngoon gudde. Waaw.
Wallahi jigéen ak jigéen la.
fu ñu romb ñu ciipatu leen. Aqu jigéen a leen ak njaboot.
Ak jigéen la. Ak njaboot, wallahi ak njaboot.
Ak njaboot.
Barki démb xam naa di nga ko def tem barki démb.
Aw ma dépense yóbbu jigéen ca dibiteri ba ngeen di reer tous les jours.
Waaw.
Mantu moom laa lay wax ni la.
Muy dëbb dëbb jox njaboot nga def ni loolu du feeñ ci yow faal.
Waaw. Ah waay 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 waay, bañ a feeñ, muy feeñ ci yow.
Falaa budda mu feeñ mantu mantu.
Ak am ndaa toj ndaa am ñaareel bàyyi aaw bi abandonné ko.
Bàyyi aaw bi. Mooy
Mantu maa ngi lay wax ni la
Am ñetteel bàyyi ñaareel bi ginnaaw.
foo ko def gis ko.
Nga baax na.
billaahi.
Mouhamed, xanaa xamoo ni nit ñi ñoo bëgg yi fi jàmbur.
Kase waaw.
Seen yëf doyatu leen.
Déedéet.
Jël téléphone bi, allo. Allo. Dem na.
Seen yëf doyatu leen. La nga pourtant ku jigéen ki bu fi bàyyi jëkkëram dem wuti ji beneen far. Pourtant lu ko lew moom la fi bàyyi.
Dëgg la.
Xoolal coono ja ngay làqatoo di dem.
Waaw.
Xoolal boo sëyee ba pare coono ja ngay def ak loo fa mën a am gàcce lay topp.
Dëgg la.
Yére ba nga cee jënd boo ko solee.
Bi di nga xam ne
Saa boo ko solee solu gàcce
Mooy li njaga di wax ci oto
caga bu
nga koy sol.
yi, mooy li njaga di wax ci oto yi saa
amee woon
Ñu naan la sañ nga ngay mer.
yoo déggee frein rek.
yaa ngi accéléré.
Waaw.
Diw ba nga ca diwoo ngir belli mu lay xool.
Billahi billahi wallahi taalahi.
Saa boo tiimee diw bi di diw,
Di diw.
Waaw.
sa xol di naqari. Ngay gis seetu di xool sa bopp, sa teen di belbeli, sa xol di naqari.
Wallahi dëgg la. Waaye mantu jëlal bii. Mantu jëlal bii.
Billaahi wallaahi billaahi.
Oustaz nga jënd ci dàll, saa boo ko solee mer.
Mantu jëlal bii. Jigéen bu fi bàyyi jëkkëram
Sa àdduna moo yàqu.
Da ngay soof, da ngay soof.
Muhammad dem ci auberge ñu tëddee la nga ñëwaat sa jëkkër yëgul nit te yow dañ laa tëddee ba du yëg sa coono, sa coono du ko yëg.
Waaw waaw.
Mu soxla la ci guddi gi fekk yow ci bëccëg bi tëddee nañ la, nga ñëw ci guddi gi mu soxla la àndaat ak yow. Jamono ji muy ànd ak yow koy xalaat, xalaatoo ci sa jëkkër waaye fa nga njëkk a jaar ngay xalaat
Dara neexu la ci li ngay def.
Waaw waaw.
gàcce googu as gor. Waaye góor a ngi nii tamit ànd bàyyi fi jabaram mu lew ko dem ànd ak keneen mu sëy mu ànd ak moom yóbbu ko dibi ca dibiteri ba lan la waa këram reeree
Waaw. Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Moo.
ah ba muy tàggoog ndaw si mu jël dara jox ko.
Waaw.
Lan la bàyyi këram ñëw ci këram ñu jabaram soxla ko mu ne ko mu ne ko damaa sonn wala damaa taab wala dama dëkkle.
Dama sonn. Te bul jógee foofu. Ndaw si li nga ko may am na waajum ci coppanti ndax waajoo jokk xañ jàmm.
Te góor ñi ñoo ngi donante donal maanaam di donante histoire boo xam ni jabar ja yoonam nekku ca.
Doon nante waaw. Dëgg la.
Dañuy doxaani ji ñu mere leen fa wala ñu xiinee fa ñëw ci kër gi suppi ko seen jabar yi.
Waaw.
Énervé ci kër gi.
Ñu naan daa dikkale fekk dikkalewule fee ñu ko mere yow la ko bëgg a sippi.
Waaw.
Waaw.
Bari na fi. Mais ñaara ngi nii wallahi ñi ëpp ci liy doxaanante ñu jigéen bu demee ba nga xam ne li ngay namoo mooy damaa jar tey jëkkëru jàmbur di dangaa jar ci góor ñi nga jaree nëbbatoo ba koñ bi di la wokkante ni say soxla góor la ko yeneen i góor ñoo la koy fajal.
Wax dëgg Yàlla.
Mantu ci ban jamono la ñu nekk?
Xam.
Te ji góor a ngi nii ma jox la Muhammad, jigéen a ngi nii sëy ak góor mu tas ñàkk fay dafa la tàmbalee.
Man nag. Dëgg la de.
Góor googu fase la ñetti yoon wala mu fase la benn yoon waaye da ngeen a divorcé waaye doon ngeen sëy. Heure bu soxlaa, heure bu la soxlaa woo la jekku la.
Woola dalay jekku.
Mën na am ngay sëy fee moom it mu takk beneen jabar fee waaye ba tey yéen a ngi daje.
Yow nga ne lan?
Waaw. Mais njaga xam nga lu gën a yées?
Yow lan nga yow?
Ab caga
Man to xam nga lu gën a yées? Jigéen bu toog ak jëkkëram naan ko duma koy lamb. Boo mbaay dag maa sànni ca góor ña. Wala boo may bàyyi altine may jar talaata.
dégg nga wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Jigéen bu koy toogaale yonent benn saxaaba mus na ñëw. Yonent bi joxoon na fukk ni bu benn bu leen kenn takk. Benn rek laa ciy wax. Yonent bi ni moytu leen jigéen joo xamante ni fu mu romb mu ngi tàppante góor ñi ñu koy longu.
Baax na.
Yonent bi ni bu ko góor ñi takk.
Booboot ni ma soofe.
Benn saxaaba ni ko ñaanal ma sama soxna noonu la mel, dafa ni ko fase ko.
Waaw
Booboot ni ma soofe.
Fase ko.
waaw waaw di lëngante
Jigéen joo xam ne ci pénc mi foo romb góor ñaa ngi lay tàpp koot la akolaat
Ak bëre góor ñi.
bëre góor ñàkk fayda,
di bëre. Non, jigéen warta bëre góor.
Ah boobu
Jigéen
ñàkk fayda.
moom.
warta bëre ak góor. Yonent bi ni ko fase ko.
Wala toog ak ay góor di wax ay su ma la jàppee yow du sa
Waaw.
Waaw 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 waaw.
jëkkër loo koy def su ma la jàppee.
Ak di uufu ci góor.
Nga ci Ngom di dox ak moom nii, da nga ko ci Ngom.
Waaw waaw loo koy ah di uufu wax nga
Man de gis naa ko ma sa uufu, dama koo boole.
Boole.
dëgg
Boole ma ko jëkkër ji, waaye dama ko boole benn xaritam bu góor.
Si mooy dëgg.
wallaahi di uufu
Ne ko mu ba uufu bi borom kër
Wax dëgg Yàlla.
ah di wax wax yoo xam ne waxi
la, ah borom jëkkër la.
Ñeme toog ci pooju góor.
néeg la ci ay jabaru jàmbur.
Ah
Waaw.
Jabaru jàmbur ngay toog ak góor di wax wax yoo xam ni
Waaw.
jàppewu ko nen sax, mais
mais dafa garaaw.
Mais mantu li nga wax rek.
xam nga man moom de nature da man na man.
Non dangaa wax dëgg.
Mantu mooy li nga wax sànq rek, am na góor nu muy doxaanee ku am jabar, li ko waral mooy communication bi dox seen diggante ñoom
Ah.
Am na wallaahi moom moo tax mu ñeme ko.
ñaar. Ah waaw, communication bala.
Am na jigéen ñoo xam ni góor ñi li tax ñu ñeme leen seeni waxin la, seeni doxin la, seeni solin la.
Waaw. C'est waaw kay. Waaw.
Wallahi moom laay wax.
Wallaahi góor gu jigéen ji Yàlla ku baax la.
Ndeysaan.
Bi mu xamee ni jigéen amul doole dafa jël kanam caractère kanamu gaynde jox ko ko ni ko heure boo ko soxlaa boo ko utiliser góor du la ñeme.
Caractère. Waaw. Waaw, jox ko ko. Waaw waaw. Déedéet.
Gis nga am na benn tontu jigéen boo xam ne bu ko tontoo góor Ilaa yawmil qiyaamati góor gi dootu amati sañ-sañ wax ak yow.
Jarul ngeen di yegg foofu, sa kanam rek.
Am réserve, am réserve.
Sa kanam rek.
Du ñeme dugg.
Nit day am réserve.
Xool sa kanam képp boo ko fermé.
Billaahi.
Mais am na foo xam ne bu la fa góor yeggee ba sañ la koo def.
Waaw.
Ba mujj te jigéen ñii nga xam ne dañoo am jëkkër ñu leen di doxaan. Ku góor ki leen di doxaan, chaque jour seen jëkkër lay xas.
Waaw.
Maa ngi moom ku gën a aay ak di ko ñàkkloo fayda.
Sa waa ji, waaw, sa waa ji yambar la, sa waa ji yambar la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, sa waa ji yambar la.
Waaw.
Waaw.
Sa yembar bi.
Nga naan ko mënul fii.
Waaw.
Benn ax la may yóbbu te yow ñaari ax nga may yóbbu, lu sa yoon. Da ngaa war a xam ñaari ax ak benn ax. Réew. Ñii. Kenn mënta wax lépp mantu. Wax fi ngay des.
Baalati leen ma.
Non, dafa am ñàkk fayda. Ñàkk xorom.
Dégg bàyyil te bi ngay gis teel a daanee parce que bu daanee foofu
Non, defal,
Chaque
nit ñi
jeexagul, defal.
jour femme, chaque jour Fall mooy tëj émission bi.
Non.
Man damaa sonn ci Fall tamit.
non jaga man
Dafa am ñàkk xorom billaay.
Nga ne ko jëkkër ji benn.
Ah, naan ko sama man ñaari ax laa lay yóbbu, yow benn ax. Lu sa yoon.
luy ah
Yow fan nga war a xamee beneen ax?
Moo ko nettali.
Moo ko nettali.
Suñ bëggee dañuy nettali rek.
Dañuy nettali, dañuy wax ay xoolal comme ñu soccoo laalo.
Ba pare di yàq.
Di yàq.
Borom bitig ba de.
Yaa ngi dégg, di ay aaylu nag. Xoolal ci seen far yi la ñuy gën a ay aayloo seen jëkkër yi.
Waaw, seen jëkkër yi.
Dañ lay yàq nag. Waxal
Yaa ngi dégg.
Te dan
la loo xam ne.
Ba pare nag bu ñu amee far, xam nga fan nga koy xamee?
la yab.
Ku jëkkër ji day góor góorlu ba pare.
Ñu een ko.
Déedéet, ci kaw lal bi day góor góorlu ba pare ba defee ni lépp moom la.
Ñu fel la.
Ñu naan ko pare nga. Nga ñàkk fayda nag waaye di ci kaw lal bi. Ñàkk fayda ngay def waaye di. Xoolal, imaginer nga def li nga mën yëpp. Nga pare ñu la pare nga.
Waaye bu ma jël waayam de.
Xoolal waaye di boobu ñu lay teg. Waaye di boobu billaay wallaay taala jar na dee.
Jéggal leen ma.
Waaye di.
Jéggal leen ma bu wér.
Fu mu xamee yow da nga ko daan jox muy màndi. Tey nga jox ko mu naan la pare nga. Ni ngay waxee dee. Seetlu nga li ma la wax.
Di la wane dafa gaaw.
Waaw, yow nga wane sa njàmbaar gi doon Tyson, Bombardier, Balla Gaye, Modou Lo.
Non, Babacar Sow Njaga da ngeen may mardi mercredi bi ngeen may changé yóbbu ma
Xeex ba doyal.
Ma mënatuma.
beneen jour.
Xoolal.
Babacar Sow, dimbali leen ma si
Pare.
Babacar Sow kay dinaa daw.
lii.
Babacar, nga pare ba pare ba defe ni man nga lépp. Sa jabar pare daan la. Da ngaa pare. Nga waye di nag da ngay ñax da xep nag waye di.
Waaw, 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 waaw.
Xoolal ndox mu nekk ci néeg bi di nga ko naan. Mu demee fee di ay aylu. Ñoo soof.
Yàlla na Yàlla dool sutura oustaz, bàyyi la nga tëj.
Nga ñàkk man damay changer jour.
Fall.
Ndeysaan, niñ koy waxee rek, àdduna léppay jeex.
Ndeysaan. Fall.
Waa maa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa.
Wallaahi.
Yàlla nee na képp koo xamante ne xalaat nga ni di nga dajeek man yowmal xiyaam, di nga tere sa bakken yenn bànneex yi, bu boobaa nag fa innal jannata hiyal mawa. Amul benn bànneex bu doomu aadama di fàttaliku démb di ko xalaat di bég lu dul teraanga bu mën a teg ci bëtam. Mais beneen bu dul loolu, jonga woon jongama woon nga fi deñ na. Soloon nga fi yére ñëpp coo ko njaga ma nga ca suufu waxande ma nga daal di denc.
Wallaay dëgg la.
Amoon nga fi oto ma nga ca leneen, amoon nga fi ay dàll sànni nañ ko. Lépp loo fi gis rek mant mu daal di jaar ci bànneex ci nettali lay mujje. Nettali yëpp nañu nekk nettali yu rafet.
Wallaahi.
Te li ngay neexalee ki lay atte boo ko joxoon, li ngay neexalee ki lay atte boo ko joxoon ki lay dóor, kenn du leen dégg. Nañu góorgóorlu bu baax a baax, jàppale jigéen ñi, jigéen ñi tamit xam seen valeur, xam ni ñooy magasin yi Yàlla dénk doomu aadama pour mu mën see jaare ñëw ci àdduna.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Mu ngoog, jaa ngeen jëf. Ba suba incha allah Fall.
Incha Allah.